Boroom kër muy jëkkër sang la waaye da morom. Nañ bàyyi xel vidéo bii dellu si waat.
Waaw, da ngay am doom ci bisu tudd bi ngay xam ne doom ji di tudd. Waaw, man loolu du ma ko defal kenn. Man moom comme que séddoowuñu matu bi, séddoowuñu métit bi, moom tur bi moom dañ koy séddoo. Da ngay am doom ci bis ba ngay xam kuñ koy tuddee. Loolu ndax diine la? Da ngay am juróomi doom, sa borom kër du ne la bii sax tuddee sa yaay wala man damay am fu lay tuddee, tuddee ko sama bopp. Parce que du amul benn diine bu góor waree am cër absolu ci doom.
Ah, soxna May, soxna May de, yàgg naa laa naw lool, yàgg laa bàyyi xel. Ah, damay jàpp ne xëy na yëfi doomu aadama dalaa dal rek muy juumte. Cat itam du wees. Yàlla na Yàlla lafal la cat. Xalaat yi dugg sa bopp itam ba tax ngay xalaati nii, Yàlla na ci génn rek te Yàlla sàmm la, delloowaat la ca yoon wa. Waaye daal xam naa li ma lay laaj biir daal mu gàtt mooy xalaat bii ngay waxe day ak nii ngay waxe moom, bu la jigéeni sénégalais yi déggalee ak jigéen ñi niñ neexee influencé, te ñoom ñu ci baree bari amuñ vision, amuñ principe, amuñu gëm-gëm, seen bopp yi day wëndeelu rek, dañoo mel ne ay xob, ngelaw lu ñëw yóbbu leen. Jigéen boroom këram sangam la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Bu fekkoon damay digal kenn muy sujootal kenn ku dul Yàlla, ma digal jigéen mu sujootal boroom këram. Loolu de day wane àqi boroom kër rëy gu mu rëy ci soxna. War na ni sa boroom kër dafa am ci yow àq ju rëy joo xam ne li feeg mataloo àqam mënoo matal sa àqi borom. Ba àgg sax ci ni bu la soxla woon ci kawub jagaajal sax na nga ko topp ci loola. Beneen bi ci toppaat nag mooy góor bu yoree soxnaam ba ñu am tuut tànk, am doom, sañ-sañu wala àq jël doom ji xool tur woo ñu koy tuddee, àq jooju maanaam boroom kër gi moom la, moom droit boobu. Boo delloo ci Alxuraan sax da ngay gis ni suñ borom day wax ni ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ñii nga xam ne ñooy seen doom, ñooy seeni doom, bu leen leen askanale fenn fu dul seeni baay, na ngeen leen askanale ci seeni baay. Bu ñu xasee ba di leen askanale ci seeni baay, jubluwaay bi lan la? Mooy ki ñuy askanale faaw dañoo war a xam askan wi, xam ki ñuy askanale, te ci baayam lañ koy askanale. Nit doo ko delloo ci benn famille. Ci misaal damay joxe exemple rek: yow mi juddu, sa baay sant Mbàkke, même bu sa yaay santee Jaxate wala Silla wala Sekk wala Njaay wala Jóob wala Jaxumpa, Mbàkke ngay sant, kenn du la askanale sa famille yaay. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam doo dégg Muhammad ibnu Aminata, te doomi Aminata la, waaye Muhammad ibnu Abdillahi la ñuy wax, sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Dañ koy askanale way juróom bu góor. Buñ demoon ba xëccoo am, réeroo am, jafe-jafe am ci njàngaleem fuqahaa yi, su boobaa ku góor ki la lislaam jiital, yakunu muqaddaman fi tasmiyatil mawlud. Moom mooy am sañ-sañ jël doomam tudd ko, xool tur wu ko soob, muy tur woo xam ne tur wu Yàlla la, mu tuddee ko doomam ji. Waaye jigéen àq tudde doom wala àqi tur, loolu nekkul ci jigéen, góor la nekk. Góor nag ci mbaaxam sañ naa jël ak woyafam ak modestam, sañ naa laaj ko jigéen ki xalaat ngir dalal xelam, ngir dàq ak wuute. Sañ na koo wax sax ni ko léegi tur wi yow laa koy may, xoolal ki nga ko bëgg a tuddee nga tuddee ko ko. Loolu góor sañ na ko. Waaye du caagi ne àq ju muy nangu la moom jigéen ne ko force tur yi maa koy tudd, déedéet. Tey nii ngay xalaatee, gépp jigéen goo xam ne noonu lay xalaatee di sëyee noonu ak borom këram, borom këram dalu ci de, amut soxna. Jigéen du sëyee nii, jigéen du xalaatee nii, surtout jigéenub jullit. Jigéenub jullit du ab jaam, déedéet. Ku lislaam protégé la, te loolu bu dañoo taxut a jug tey, waaye beneen yoon bu ko jaree danañ ci yaatal. Waaye jigéen lislaam daf koo protégé. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaai ak wali rijaali alayhinna daraja. Góor ñi la Yàlla may ñu am daraja, ñu am laissez-passer ci kaw jigéen ñi. Boroom kër sang la, du morom. Dëgg la, ay nawle ngeen nag, waaye teewul sab sang la. Nit mën naa nekk sab nawle ba noppi nga nekk sangam, supérieur ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay doomam moom na ci xadis boo xam ni nettali nañ ko. Yonente salaay salaam daan ni sama doom jii dey tudde naa ko sama baay Ibrahima ci Yàlla.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokk yi, seen mbokk Sëñ Aliou Mar moo ñëw di leen nuyu. Bu ngeen gisee nag ma taf fotob gone gu xamadi gii di ab wahabit, nga xam ne gone yi wahabit yi moo ci gën a dooj te moo ci gën a néew xam-xam, moo ci gën a néew yar itam. Fu nit waxe Dafa wommeeku, dana ni toñet tontutal te la muy wax du ci xam dara. Yàlla dafa dogal ren ma def waxtaan ci cérémonie officielle u màggalu Baay Sëñ May Gee ñaari étage. Def fa waxtaan woo xam ni mat na 15 minutes, waxtaan mbiri jamono ji ak nit ñi ni ñu war a yewwoo ci kàccoori dingatkati tariqa yi taxaw fas yéene yàq lislaam bi. Non seulement dañuy yàq lislaam, mais dañoo fas yéene yàq réew mi, ndax réew muñ dem yàq ko. Ma ci yee nit ñi nag, di leen jox ay exemple. Def fa waxtaan woo xam ni minimum mat na 15 minutes, ñoom ñu dagg ca quelques secondes pour luñ ma yàgg guuxal ci ñoom, fen yi ñuy fen ak sos yi ñuy sos, ma koy leeral di ko fésal. Ñu dagg ca la leen neex pour jéem ma diaboliser. Looloo tax nag ma bëgg a def vidéo bi, indil leen ñoom fen yi ñuy fen ak ñàkk a dégg diine gi ñàkk a dégg diine ak ñàkk xel gi ñàkk xel. Waaye nañ ko déglu moom ni muy manipuler ak ni mu daggee vidéo bi. Bu ko defee ma indil leen nag vidéo original bi ba ngeen xam ni kii nit ku ñeme Yàlla la te nit ku ñàkk xel la aussi. Ñu déglu.
Kan laa dégg mu naa yoonu murit li ci ëpp aj, li ci ëpp boo ko gisee day mel ni yëfi dof la. Aj, xoola aj ni mu baaxe, te da ngay dem di wër ab bâtiment, di daw sànni ay xeer, et cetera. Lam fay def lépp rationnellement mënoo ko expliquer te aj.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokki jullit ñi, dégg ngeen li góor gi wax. Daanaka moom dafa jàppee ay mbiru caaxaan, maanaam ñi ko dof. Lii kàddu kéeféer dëgg la, kàddu yéeféer dëgg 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 la. Waaw, góor gi, yow nag da nga doon koo xam ne ab mag nga.
Léegi nag fii Muhammad Taha dafa dugal tappaley wahabit, mooy li mu dagg kas néew fi ma waxe nii te aj dafay dugal nit àjjana, loolu la bañ mu feeñ, mu dagg ko. Ak li ma wax ni wurus bi, or bi, maanaam li nu am muy wurus muy or, te boo ko gisee yow rationnellement doo ko mën a comprendre. Ci la dingatkat tariqa yi di jaar di leen bàyyi loolu baax li ngeen bëggoon. Ma jël exemple ci kaaba gi. Aj lu baax la te aj dafay dugal nit àjjana, mu dagg partie boobu ma waxee ni day dugal nit àjjana, ak fi ma waxee ni urus la ak or. Léegi nag déglu leen man vidéo bi ma def ba tey sax am na lu ca des, mais partie bi ni mu ko daggee moom pour jàllale aw fenam. Déglu leen vidéo bi ma def.
Te taalibe yi ci ne nga xam ne sëriñ bi jaral na leen ko alal jooju, urus woowu, or boobu nekk ci suñ loxo, nekk ci seen loxo, da ngeen cee war a vigilant, ndax li koy maye day niroog doyadil sa bopp. Kan laa dégg mu naa yoonu murit li ci ëpp aj, li ci ëpp boo ko gisee day mel ni yëfi dof la. Aj, xoola aj ni mu baaxe, te da ngay dem di wër ab bâtiment, di daw sànni ay xeer, et cetera. Lam fay def lépp rationnellement mënoo ko expliquer. Te aj dafay dugal nit àjjana, te aj dafay dugal nit àjjana.
Manipulation bi ñu bëggoon def ak tappale yi ñu dugal mooy dañoo bëgg a gëmloo nit ñi leen kii kat day ñàkke orma kaaba gi, te lépp ay fen la. Dama jël exemple ni leen lii ngeen yor wurus la, or la. Or, wurus ak or mën nga koo gis te doo xam ni wurus la ak or. Par exemple, sooy wër kaaba gi, su fekkee ni woon du ndigalal suñ borom, nit ñëw gis la rek ngay wër benn bâtiment te xamoo ni ndigalal Yàlla la. Bu la gisee ngay wër ab bâtiment te xamul ni ndigal nga fa, day defe ni yëfi dof la. Bu la gisoon ngay sànni xeer te xamoo ni ndigal a ngi ci, day defe ni yëfi dof la. Jox leen exemple, voilà. Te Yàlla dogal exemple bi, li tax ma wax ko mooy dama jël exemple ci Seydina Omar ibn Khattab, ndax dafa ñëw ci kaaba gi, ci xajarul aswad. Xadis bi mi ngi ni ma tafal leen, daa di ko ni aw doj kepp nga, mënoo jariñe, mënoo lore. Bu dul woon ne dama gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu fóon la, duma la fóon. Waaw, yow lii Seydina Omar ibnul Xataab wax won tawxiidam, wone ni doj wi li tax ma koy fóon aw doj la, waaye Yàllaa tax ma koy fóon.
Man ma ne kaaba gi boo gisoon nit di ko wër te xamoo ni ndigalal suñ borom a nga ca, da ngay defe ni yëfi dof la. Yow nga bëgg a def transformation ni kii dafa wax ni aj yëfi dof la. Xoolama yi fen, xoolama bi hypocrisie, xoolama gi ñàkk a maandoog ñeme Yàlla. Bu fekkoon ni dama yaakaar ni yëfi dof la, dinaa ni aj lu baax la, aj day dugale àjjana. Yéen dégg ngeen ko ci vidéo bi. Bu fekkoon li ngeen wax laa wax, kon dinaa dem nii di fóon kaaba gi nii. Nag seeni nar ak seeni kàcc ak seeni fen, lii moo koy weddi. Maa nekk nii ci kaaba gi, maa nekk nii ci kaaba gi. Kaa gi ngeen naa dama ko ñàkkee orma, xam ngeen ni kàcc ngeen man. Tappalekatu dingatkatu tarixa yi araamal nañ lii ngeen jàkkaar lool, daganal lii. Waaw, léegi lii nag moom mooy lan? Nu lii di araame, lii dagan, te bokk lu ñuy def. Yéen a bari tappale te bari caaxaan.
Yaay doomu diw ak diw ak diw, diway sa baay. Yaay doomu diw ak diw ak diw, diway sa baay.
Tabat yada abi lahabin kungum kungum kung. Tabat yada abi lahabin kungum kungum kung.
Allah, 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 Allah.
Abonné leen